Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le vendredi 16 février 2024 pour dellusiwaat ak yéen seen actualité politique nationale ak seen actualité géopolitique mondiale. Ñi ñuy duppee les sept sages du Conseil constitutionnel tegaat nañ réewum Sénégal ci yoonu jàmm. Kii nga xam ne mooy njiitu réew mi di monsieur Macky Sall ñëw feelu ko di libérer ay prisonniers yu bëree bëri ñuy duppee ay prisonniers politiques. Léegi nag xam ngeen ne yàggul dara, àdduna bi yëpp ngi jëloon ay gëtam teg ko ci réewum Sénégal. Suñuy dëkkandoo ñoom ñëpp, ñenn ñi di siiñ di xaar loolu ñu tàbbi ci guuta pour ñu mun ñoo ree. Waaye seen siiñ boobu nga xam ne ñu ngi ko doon siiñ wala ree ji nga xam ne ñu ngi ko doon waaj a ree, dinañ ko fala fal wonaasuwaat muñ ko, ndaxte Conseil constitutionnel tegaat na réewum Sénégal ci jàmm ak salaam. Léegi nag lu waral li ni mel mooy levier yeeg ressort yi nga xam ne yàgg na leen wax ne leen Sénégal dafa uteeg ay réew yu bëree bëri bëri ci àdduna bi, ndaxte ñun Yàlla daf ñoo baaxee ñoom lu ñuy wax ay kàll. Tey fii ci réewum Sénégal di nga gis ab joolaa bi nga xam ne dina sëy Fuuta, gis ab joolaa bi nga xam ne dina sëy Bawol, dina sëy ba Tuubaa. Askan bi jaxasoo, séeréer yi di takkanteeg wolof yi, wolof yi di takkanteeg alpulaar yi. Loolu mooy réewum Sénégal, sunu sookul bii nga xam ne lii nga xam ne mooy sunu ciment société, mooy maanaam kàllante bii nga xam ne mu ngi dox sunu diggante, mooy maanaam dialogue islamo-chrétien bii nga xam ne mu ngi dox sunu diggante. Nga vendredi saint bu jotee, chrétiens yi def ay ngalax yët ko musulman yi, tabaski bu jotee yekk yi. Loolu mooy ciment bii nga xam ne loolu la ñu rawee ñu sunuy dëkkandoo ñu bëree bëri bëri. Ñun Yàlla daf ñoo baaxee ak la mu metti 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 metti, solution bi sunu biir la nekk, mooy maanaam lii nga xam ne fa lay saafaroo, fa lay jógee, sunu biir la nekk. Bii nag gàcce ngaalaamal ñii nga xam ne mooy Pierre Goudiaby Atepa ak kii nga xam ne mooy Alioune Tine, ndaxte xam ngeen ne dox jàmm yombul. Bu ñu jógee sol seen dàll, dégg nañ lu nekk, ñii ñu ngi leen doon saaga, ñii di leen dëkkal fu nekk, waaye gis ngeen ne ñoom dañoo réew mee leen ñor, mooy maanaam jàmm réew mi moo leen ñor, intérêt réew moo leen ñor. Te tey ñooñu tey ñii nga xam ne ñu ngi doon waxtaan ak ñoom tàbbandi say nopp. Léegi nag fii nga xam ne mooy vague bi nga xam ne ci la yoonu Sénégal jaar, xam nga Wolof Njaay day wax ne nettali xuloo xuloo la. Tey soxlawuñu xuloo, soxlawuñu nettali xuloo. Lépp li nga xam ne sunu ginnaaw la nekkoon na des sunu ginnaaw, ñuy xool lii nga xam ne mooy ñuy jëmale kanam. Tey amul kenn ki nga xam ne war ngaa mën a bañ dialogue, ndaxte toutes les conditions sont réunies pour dialogue mën a am. Dialogue pour lan? Pour l'intérêt supérieur de la nation. Tey waratuñu nekk ci considération yi nga xam ne noo démb nii la demee woon ak déedéet. Gis nga ñun bu fekkee ne dañ doon séntu ci gaalu xaj far ñu mucc si, ñëpp duñ doon séntu fitna far ñu mucc si. Li des ba am solo mooy ñu fexe ba lii nga xam ne Yàlla musal nañu si ba ñi sunu noonu ñu doon waaj a ree mënatuñ ñoo ree, ñii nga xam ne ñu ngi doon yéene lu bon ñu tàbbiñ ci lu bon loolu noonu. Li am solo mooy képp ki nga xam ne da ngay nekk di jaaral ci ginnaaw wala di contrecarrer lii nga xam ne yoon bi nga xam ne teguñ ko noonu Sénégal nga, ak boor boo munti bokk rek, jàppal na yow noonu Sénégal nga. Tax tey njiitu réew mi message bii nga xam ne ñoo ñi ko doon waxtaan ak moom kii dégg nañ ko, jëfee na ko, ndaxte dégluwul ñi nga xam ne ñoo nekk ci booram bëgg taal réew mi, mooy ñuy wooyee ay faucon wala ay vautour wala je ne sais pas moi yan considéra ay nañu leen di woowee, yan qualificatif lañ leen di woowee. Li ëpp solo mooy ñi doon waxtaan ak moom dégg na leen te mu ngi jëfee recommandation yi nga xam ne ñooñu wax nañ ko ko, te da koo def en acte pratique. Mooy depuis démb ba léegi ñu ngi dégg ay limu takkoo takko takko ay prisonniers politiques yi nga xam ne ñu ngi leen di libéré. Loolu mooy li Sénégal soxla. Te tey rien n'empêche tey njiiti réew mi ak opposant bi Ousmane Sonko ñu toog waxtaan pour jàmm Sénégal, pas pour pàccoo réew mi mais pour pencoo réew mi. Te pencoo boobu noonu Sénégal kese moo ciy gagné. Tey man wax naa leen ko démb, je suis fier d'être sénégalais, ndaxte tey chance yu ñu am yeneen réew yi amuñu ko. Moo tax ma ne réew bu nekk am na li ngay bàkkoo. Ñun réewum Sénégal lenn kot lañ mës di bàkkoo ci àdduna bi, muy ñaari mbir: mooy sunu démocratie ak sunu hospitalité, mooy sunu teranga. Lu tax ñu ñuy wooye le pays de la teranga, ndaxte fii képp ki nga xam ne da ngaa jóge ci sous région bi, soo ñëwee fii dañ lay dalal, yaatal la, te amuñu si benn xarma Yàlla. Tey sénégalais mooy bokk lépp li nga xam ne am na ko, même bu amul dara sax, même bu fekkee ne benn añ la am sax wala da koy séddoog ñi nga xam ne moom la am. Loolu Yàlla moo ñu ko baaxee, mu nekk une richesse bi nga xam ne c'est inestimable, mooy maanaam kenn mënu koo xayma ba natt ko. Loolu lu sookul boobu noonu mënuñu, waruñu koo fooye, waruñu fexe ba mu naax saay. Donc tey May wax ne tey lii nga xam ne tey depuis une semaine àdduna bi yëpp teg ay gëtam ci réewum Sénégal, ñëpp di xaar maanaam daay bi jóg far, daay bi nag commencé jël yoonu glace bu sedd guy. Ñan ñaan loolu wéy. Moo tax ma ne nekk waratuñ nekk fii di fàttali démb ak ginnaaw démb ak kuy nettali xuloo yaa ngaa def ci xuloo ba léegi. Te instant bi nii Sénégal soxlatul division, Sénégal soxlatul ay wax yi ñaaw, Sénégal soxlatul ay saagante. Sénégal xam nga lu mu soxla? Xool comme ni ko Abdou Diouf defoon ak Abdoulaye Wade, comme ni ko Abdoulaye Wade defoon ak Macky Sall. Tey Macky Sall war a def fa ay ñooñam jaar, waru ko mën a wuute, mu fexe ba lii nga xam ne mooy li ñu enclenché nii mu nekk li nga xam ne moom mooy wéy pour l'intérêt supérieur de la nation, pour l'intérêt supérieur askanu Sénégal. Ndaxte tey sant Yàlla rek lañ mën a def, ndaxte wax naa leen ne Sénégal du yeneen réew yi nga xam ne gis nga leen coup d'état yi fa am, jafe-jafe yi ñu am ay Mali, ay Niger, ay Burkina Faso. Ñun Yàlla may nañu ba suñu póotum biir ñun ñoo koy régler suñu biir, keneen duñu rax. Léegi nag pour tëj, damay ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Kii nga xam ne mooy opposant bu principal Vladimir Poutine, ñu koy wax Alexei Navalny, ginnaaw bu mu dundee ay jafe-jafe yu tara tara tara, kii nga xam ne mooy Vladimir Poutine bi nga xam ne wax naa leen ne moom réew régime autocratique yi bëgguñu opposant, duñu layoog opposant, moo xam Chine la, moo xam Iran la, moo xam Corée du Nord la, moo xam Russie la. Tey kooku noonu, ginnaaw bu ñu ko jëlee, dañ ko jéem a empoisonné ba mu rëcc si empoisonnement boobu noonu, ba ñu fajee kon Allemagne boobu ñibbiwaat si réewam, dafa yegg si rek ñu dara ko tegaat loxo, daaraan ko presque 20 ans de prison. Ñu ne foofu yemul foofu, ñu yóbbu ko ci zone yi nga xam ne mooy zone yi gën a tar, Antarctique, fu ñuy wax le goulag russe, fa nga xam ne conditions yi dafa difficile. Ci foofu la ñàkkee bakkanam. Mu nekk nag beneen jafe-jafe bi nga xam ne kii di seen xarit Vladimir Poutine dina ko dund, ndaxte ginnaaw bu mu ñàkkee xaritam bii nga xam ne mooy Evgeny Prigojine, nekkoon njiitu Wagner, ñëpp di wax ne lii mooy mandargal régime autocratique. Ngeen xamee ko noonu, maanaam du question bañ régime autocratique, du question bañ Vladimir Poutine, mais bu ñuy wax ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci démocratie, di dund lu ñuy wax liberté d'expression te laqtuñ ci, gëm démocratie loolu, gëm liberté d'expression loolu, gëm droits humains loolu, ñun mënuñu am nag ki nga xam ne dafay salfaañe lii nga xam ne mooy àq ak yelleefu doomu aadama. Tey Sénégal, gis ngeen ne contexte bu ñu jaar yépp, tey on a réussi à dialoguer, on a réussi à renouveler le fil du dialogue. Mooy maanaam fexe nañ ba tey ñii nga xam ne bëggu ñoon wax wala ñii nga xam ne ñu ngi doon jàmbaarloo démb, ñooñu dinañ waxtaan. Te l'histoire les attend au tournant. Mooy maanaam ki muy président Macky Sall, muy Ousmane Sonko, l'histoire les attend. Te kenn amul droit def safaan bi ak par rapport ak lii nga xam ne moom la askan bi soxla, mooy jàmm Sénégal, mooy yokkute Sénégal, mooy avancement Sénégal. Lii la leen bëggoon indil pour gàttal. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.